Ousmane Sonko dem na Touba, njëkk si xalifa général de Baye Fall ak yasa am ba ni mu demee jumaa ja julli yóbbu woon ko far mu gisee fa ak Sëñ Muntaxa, ni mu génnee ba ñi ñi naan dafa campagne ak dafa nangam dem Mbàkke beeg coow yi si am lépp, te yow yaa ngi àndoon ak moom mbagg ak mbagg, mbir mi nan la demee?
Xam nga li may wax rek, ma yeggale fu tuuti. Dem fu mel ni Laayeen war faa wax liggéey imaam sëñ ima Seydina Limaamu Laay, liggéey bu rëy ba mu fa def ak lim liggéey ci lislaam, lim liggéey ci ndaw ñi, lim liggéey ci nation bi, nga dikk taxaw di fa wax waxu politique, loolu moo mën a ñàkk. Encore une fois, président Ousmane Sonko ñëw Touba. Bi muy ñëw Touba, c'est la première fois Ousmane Sonko julli ci, ñu gis mu ñëw ci julli jumaa ji julli ci. Te ku ne xam na ne Ousmane Sonko jamono ji ñu toll, maanaam mbooloo mit ànd ak moom, bu demoon ci armeel sax dañuy ànd ak moom. Loolu Yàllaa ko def ci nit. Te ba muy ñëw ci jumaa ji, ba muy dugg ci jumaay Touba ji, ñëpp dañu wax Ousmane Sonko lu tax julli ci waa APR yi, Benno Bokk Yaakaar yii di wër di coow naan Ousmane Sonko musta julli ci jumaa ji, musta julli ci ak ñenn nit daan wax Ousmane Sonko lu tax musta ñëw ci jumaay Touba ji, musul dugg ci barabu Sëñ Touba. Ñoom loolu lañu daan wax. Mais Ousmane Sonko ñëw am ay teggin jaar fa bésu jul ajjuma, te moom foo ko fekk day julli ajjuma. Bu nekkee kër mu këram gii day julli ajjuma. Macky Sall kenn musta gis mu dugg ci ajjuma day julli ajjuma. Kenn xamul fu muy julli ajjuma, kenn xamul ab julli la, kenn xamul lu mu doon.
Macky Sall moom président la, daa jiite ñëpp rek.
Waaw, même jiitu l'islam moo jiitu, l'islam moo jiitu, moo laata muy nekk président lan la.
Waaye constitution bi tënkuñu ko ci l'islam.
Xam nga constitution bi Mënul jël sa religion, sa gëm-gëm, sa pas-pas.
Tënkuñu ko ci l'islam.
Pas-pas constitution mënu koo yóbbaale. Pas-pas moo yóbbaale religion. Ousmane Sonko bu nekkee kër góor gi day julli ji àjjuma, fu mu dem day julli ji àjjuma.
A ci duggal Touba.
Bu demee Touba dafa war a julli àjjuma wala dañ ko ko tere?
Waaw, léegi bu mu jullee ba génn.
Bi mu jullee ba génn, fu mu dem? Barabu Serigne Touba la dem. Barabu Serigne Touba, ku toll ni Xaadimu Rasuul liggéey lu rëy ci lislaam, Ousmane Sonko dugg ci jumaa ji génn siyaare fa, loolu lu rafet la, lu ñu saluer la, te nam ko war a defee la ko defee. Ñi nga xam ne ñooy Muqaddimatul Xidma, ñi nga xam ne ñoo yor jumaa ji, ñoo ànd ak moom bi muy dugg, ñoo ànd ak moom bi muy dugg ci jumaa ji, ñoo ànd ak moom bi muy siyaare waa daaray kaamil, ñoo ñu toog di jàng kaamil bi, mu toog fa joxe fa addiyam, ñu ñaanal ko. Ñoo ànd ak moom bi muy dugg ci barabu Serigne Touba, ñoo ànd ak moom bi muy génn. Bi muy génn, man Ibrahima Guèye nay leer, maa génn taxaw jàkkaarloog mbooloo mépp, àddina bépp di ko gis. Ma ne leen: wa anal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan. Jumaa baat néegu Yàlla la, bu ci kenn woote ko dul Yàlla. De Serigne Touba liggéey na fi loo xam ne nii nekk fi yëkkati beneen tur amul, baaxut. Ousmane Sonko bëggu ko. Ma génn jàkkaarloog ñi ñëpp ne leen Ousmane Sonko nee na bu kenn tudd aw turam, ndax jaamu Yàllaa ko fi indoon, jullee ko fi indoon. Mu génn dugg ci jumaa ji, génn. Ñi ko doon, ñi nga xam ne mooy nit ñi nga xam ne bëgg nañoo ko Ousmane Sonko, mosuñu koo gis wala mosuñu ko dégg, mu jóge ci doon taalibe Serigne Touba, dëkk ci dëkk ba di ay ndaw ak i mag, ay mukallaf, yëkkati ba baatu jërëjëf Serigne Touba, yëkkati fa genn kàddu. Ba mu génnee dafa dugg ci otoom dem, yëkkati fa genn kàddu jërëjëf Serigne Touba, kenn déggu fa turu Ousmane Sonko. Mu génn dem jànnatu, kenn ba mu demee jànnatu fa lañ jullee tàkkusaan, génn dem ci liggéeyu Baye Fall yi. Bi mu jógee ne day dem ci liggéeyu Baye Fall, lépp maa ngi ci cortège bi, ñu ànd dem ba ca rond point ba. Bi ñu demee ci rond point bi, amul benn trottoir ci Sénégal boo xam ne ni Ousmane Sonko dañ ko ne waroo fee jaar. Ousmane Sonko bu jógee Touba jëm ca xalifa Baye, xalifa liggéeyu Baye Fall ya, amul droit jaar fu ko neex dem. Ñu teg ay gendarmerie, ay police, ñu taxaw sànni ay lacrymogène ne ko doo jàll. Loolu kuy wax, waxal Macky Sall ak police am ak gendarmerie am ak justice am. Mais Ousmane Sonko lu ko waay wax da nga koy tooñ. Dégg naa nag ay yenn tit ñoo xam ne ni soi-disant marabout lañ, soi-disant kilifa, dikk taxaw di attaquer Ousmane Sonko, waaye nañ wax lii dëgg. Ndax sëñ Abdoulaye Mbacké daa am lu ma waxoon, daf ne aras mulk ak malakut kenn dëkku fa. Boo demee, boo doon dem aras ak dikk, ak ku la mën a jur ak foo mën a doon, boo dem aras ak dikk, ñun dañ lay xaar fii nga ñëw. Boo ñëwee, boo waxee dëgg ñu ànd ci, boo waxee lu dëgg tam ñu dajji ko sànni ci àll ba. Ñun ba ñuy gëm Serigne Touba, di ànd ak Serigne Touba, suñu maam di ànd ak Serigne Touba, xamuñu woon politique, xamuñu woon Macky Sall, xamuñu woon président Ousmane Sonko. L'islam, Serigne Touba jiitu nañ ci laa juddu, sama baay ci la juddu, ñu yaru ci. Kon nag bu ñu dugal ci politique, di ñu gëmloo di politique ba pare bëgg ñëw làqatoo ci Serigne Touba naan politique politique. Te lii Ousmane Sonko def, kilifa gu Abdoulaye Wade def na ko lu ko gën a pire fii ci jumaay Touba ji, ba ci kër Serigne Touba gi, ñu terto ko ca Mbàkke ba biir kër Serigne Touba, di wax Abdoulaye Wade, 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 soppi Wade. Loolu fekk nañu fi. Abdou Diouf tertu nañ ko fii, ngan gu mag la ko fi Serigne Abdoulaye daan defal. Te Ousmane Sonko defu fa jege lu toll noonu ba kenn ku ne jóg jël sama làmmiñ di wax. Dañ leen di bëgg a xamal ne Ousmane Sonko mii ay principe ak Sénégal moo ñu booleeg moom.
Ay tariixa ak yooyu taxut ñuy wax. Diabolisation bii ñu bëgg ci Ousmane Sonko du jàll, ak ku ko mën a wax ak képp koo mën a doon. Bu fekkee ne diaboliser Ousmane Sonko wala ngay liggéeyal Macky Sall ci suuf moo tax ngay wax loolu, doo ci am solution. Ndax ñu ngi koy waxal ay nit lañ, di ay taalibe, di yaakaar Serigne Touba, jàng ci dëkk ba, di jàng ci alxuraan, di jëfe ndigal Serigne Touba, di bàyyi tere Serigne Touba. Kon nag képp koy wax, jëlal ses responsabilités ne da ngay politique, ñu xam ne da ngay politique, da ngay jàppale Macky Sall, ñu xam ne da ngay jàppale Macky Sall. Waaye Ousmane Sonko moom duñ ko bàyyi kii que ce soit ñu koy diaboliser, di ko dugal loo xam ne dara du ci dëgg. Te alxaqu min rabbikum, fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. Dëgg ci Yàlla la jógee.
Am na solo. Sëñ Cheikh Thioro Mbacké, dañoo gis ni dafa dem si Baye Fall mu ni leen Ousmane Sonko dafa war na ñëw àjjuma, dañu war a defaat suñu meeting. Mais bi mu yégee ni ndigal lii dafa am, dañoo dindi suñu meeting. Ousmane Sonko joxe ndigal, ñu dem si ndigal li nga xam ne sëñ Mountakha da koo joxe. Am ñu bëri ñoo xamante ni nag xaw ma seen gis-gis la, xaw ma luy noonu la, xaw ma diabolisé la. Ñu ne sëñ Cheikh Thioro de pourtant bi muy dugalaat xam na ni ndigal am na, mais yoonam nekku ci. En tant que sëriñ xam na ni ndigal li àjjuma lii war a xew, moom mu dem dugalaat ba Ousmane Sonko ni ko dindi ko. Ñu bëri ñaawlu loolu. Est-ce que gis-gis boobu nga ci amee?
Xam nga li ñuy wax rek, maanaam nit da ngaa war a am nit dëggu. Li gën ci nit mooy dëgg. Nit bu dëgguwut ak koo mën a doon, kilifa guñ la mën a woowee doo kilifa. Buñ naan kilifa, nekkul ne yëre yi ngay sol wala ki la jur wala ni nga toll, déedéet. Kilifa ay qualité la. Qualité yooyu nag bu nekkee ci nit, jëlal kilifa la. Bukki kilifa la, këram kilifa la fa, waaye kenn wóoluwu ko. Kilifa nekkul ci jëmm, nekkul ci mag. Kilifa ci ay jikko lay nekk ak ay doxalin. Serigne Cheikh Thioro Mbacké fekk na fi ay Mbàkke Mbàkke yu bari ci Touba. Fekk ay citoyens Sénégal yu bari ci Touba. Nii ko askanu Touba wóoloo, askanu Sénégal wóolu ko, musuma gis ci kuñ koy wóoloo ci kuñ ne dugal nga sa loxo ci politique ci Touba. Mbo du ñu ànd ak Benno Bokk Yaakaar, du ñu ànd ak Macky Sall, du ñu ànd ak nii ko xam ne di ndaw la, amagul 40 at, gone gu ndaw, doon nit ku jub, ku am xam-xam, di liggéey liggéey bu set ci Touba ba population Sénégal wóolu ko, kilifa diine yi Touba yëpp wóolu ko. Musuma gis genn kilifa gu am njariñ, gu am kaddu ci Touba, ku xalab sëñ Cheikh Thioro Mbacké wala nga ŋàññ ko, gu musuma ko gis. Politique yi ñu soqal politique ci biir Touba tamit musuma gis ko ci yàpp. Te ndaw la, doomi sëñ Alaaji Mbàkke, di sëtub sëñ Fàllu, di sëtub sëñ Afe, am xam-xam lool, doon nitu principe nag, c'est am cër bu rëy bu ko waa sëñ Touba defal ko ay juróom, mu xam ko, téye ko. Kon nag bu demee ba jël bañ jël jàpp benn date boo xam ne nii waa Pastef Mbàkke, ñoom Ahmadou Lo par coordonnateur ak ñooñu ñoo demoon jëpp jàpp date bi. Date bi Yàlla dogal mu tasee ak bésu ndigal Serigne Touba. Serigne Cheikh Thioro Mbacké ci xamam Serigne Touba jël responsabilité am, daal di ne kat meeting bi waxtaan na ci président Ousmane Sonko, xam nañ ne bés bi mënul taseeg ndigalu Serigne Touba ñu koy def ci Touba Mbacké, te buñ ne Touba mooy Mbacké. Mu jël ñu jël ne toxal nañ ko ba jeneen jamono. Képp koo am bëgg lu rafet, xam lu dëgg, xam yoon, da nga koy rafetlu. Nituk saytaane nag, foo mën a fekk lu baax, lu bon nga cay wax.
Nga mën nga say wax.
Ndax naa fekk moom daanañ ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon mel ni jullit ñi, naan ko iza jaakal munafiquna qaalu nashhadu innaka la rasulullahi, naan ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naan ko yow gëm nañ ne Yàllaa la yónni. Te ba Yàlla xamal ko ne ko wallaahu yashhadu innal munafiquna la kaadibuna. Yàlla xamal yonent bi ne ko yéefar yi ay fenkat lañ. Waaw, fenkat yooyu nag, naafiq yi ba tey ñu ngi ci biir Tuubaa nag. La maam Cheikh waxoon rek.
Am na solo.